Kii police bu Sénégal moo ko jàpp. Lan la def? Def na tamit lu xaw a doy waar. Yéeme na, parce que ñu ngi ko jàppee fële ca Jaxaay, ca booru Kër Massar. Non, du boobu, bokkul ak Jaxaay. Jaxaay li fa xew, Jaxaay dinaa si ñëw. Jaxaay, waa ji moom it dafa tëddee juróomi xale yu góor. Waa ji loolu tamit tey la, mais moom ñag la, mais dañ ko jàpp police Jaxaay, dafa tëddee juróomi xale yu góor, moom jàpp nañ ko. Kon kaa yi bokkul, ki ma taf nii ak kii bokkul. Kii dafa tëddee juróomi xale yu góor fële ca Jaxaay, ca booru Kër Massar, jàpp nañ ko. Mais kee ma taf ne moom, comme kaawu démb bi la, dafa jàpp benn xale, tëddee ko ba xale bi ëmb. Xale bi nga am 16 at. Ku démb ki tamit gis ngeen kooku doomu jiitleem la, moom it mu jàpp ko, tëddee ko ba xale boobu ëmb. Kii tamit loolu la def. Xale bi 16 at la am, 16 ans, mu daal di koy tëddee ba mu ëmb. Kaolack la xewe nag, Kaolack la xewe. Waa Kaolack, yéen a xewle bi yoon. Kii ku ko xool xam ne, comme ni ma ko waxee woon, ki ma photo woon fi démb, ma ne doq bi ndax mag la. Donc mu ngi noonu, kii commissariat bu Kaolack ñoo ko jàpp le 9 bi. Donc dafa tëddee xale bi, sàkk ko ba xale bi nag jël si ëmb. Donc nag moo tax ñu téye ko. Donc yaayu xale bu jigéen bi moo njëkk a gis xale bi di woccat yu kenn xamut, mu am jikki jaaxa si doomam. Ba mu ko yóbboo ci gynécologue yeeg ci clinique yi, ñu gis ne que xale bi dafa ëmb, ëmb boo xamante ni am na 7 weer, 7 mois. Waaw, xale bu am 16 at bi ëmb na ëmb 7 weer. Donc waa ji moo ko ëmbal. Waa ji nag ku ko xool xam ne nitu xale nag moom it, wax dëgg fa Yàlla. Donc ba ñu yóbbee ki nga xamante ni xale bu jigéen bi, laaj ko lan moo ñu wane waa ji, xale bu jigéen bi daa ne fu mu doon tëdd, matelas nii, frigo bi, télé bi nii la mel. Xale bi loolu lépp la expliqué. Bañ demee kër waa ji tamit, loolu lañ fa fekk, loolu lañ fa fekk. Waaw, parce que xale bi dañ ko laaj, mu ne décoru néeg bi orange la, blanc, buntu battant yi, ah, marchandise bi fu mu koy dugal. Xale bi daal lépp la décortiquer police. Police it ba mu demee néegu waa ji, loolu yëpp la fa fekk. Donc ñu xam ne daal mu ngi noonu quoi. Waaw, donc de toute façon loolu moo xew ca Kaolack. Donc xale bu am 16 at la, waa ji moo ko tëddee, mu jëlee ci biir. Donc foofu ca Kaolack la xewe, police teg na ko loxo. Mooy comme kaaw démb bi tamit, Parcelles Assainies la woon, doomu jiitle bi tamit la jëkkëru yaayam biiral, kooku it xale la. Waaw, bii moom mooy kii moom ab ñàkk la, du sénégalais, mais dafa tëddee ay xale sénégalais, ay xale yu góor, lu toll ni si juróomi xale fële ca Jaxaay, police Jaxaay ca Kër Massar ñoo ko téye. Donc nag waa ji ghanéen la, donc mu ngi am presque 35 ans. Donc mu ngi nii jàpp ay xale tëddee leen le 11 mars bi, démb démb démb, le 11 mars. Donc mu ngi noonu. Donc xale yi daal mu ngi noonu, booru ay 17 heures daal mu ngi noonu. Waaw, doy na waar. Donc ay nit ñoo ko bett ci néeg, mu jàpp xale yi rek di tëddee. Waaw, donc mu ngi noonu, xale yi daal mu ngi noonu, yéeme na. Xale benn bi am na 7 at, 7 ans. Donc mu ngi noonu. Ay xale yu ndaw la jàpp daal tëddee leen, ay xale yu góor la jàpp tëddee leen. Yéeme na, doy na war. Donc Sénégal ba léegi mu ngi ci ay problème, ay tëddanteeg ay yu kenn xamut. Yal na Yàlla dooli jàmm ci biir Sénégal, yal na Yàlla dimbali leen ba li nga xamante ni mooy loolu. Waaw, mu ngi noonu. Donc mu ngi noonu, pa bi ma wane nii, Libération bind na ko, journal bi léegi bi ñag bi may wane tamit, Libération bind na ko moom it. Ñu ngi ma koy yónnee, ñu ngi may yónnee tamit ne Depuis ñoom Pape Cheikh Diallo ak ay ñoom Ouzin Keita ak ñeneen, fu mu toll nii daal 82 personnes la en tout en tout. Ñoom Pape Cheikh Diallo 40 personnes ak ñoom Ouzin Keita 14 ak ñeneen ñu jàppoon dikk mooy tubaab beeg ak li ko war lépp lépp daal. Ci weer bi ñu génn jàpp nañu 82 personnes, def nañ leen mandat de dépôt. Donc ñoom Ouzin Keita tamit def nañ leen mandat de dépôt tey, ñoom ak ay groupe am. Donc mu ngi noonu pour dire arrestation yi fan yi moom bëri na moom, 82 mandat de dépôt moom yéeme na, doy na waar.
Man daal li may wax mooy affaire Diw tëdd na, diw violé na ak yooyu, wax fa dëgg Yàlla nañ fi nañ dama cee sonn, ndax ne li ma wax démb rek, ma ne leen dëkk bi dëkku pervers sexuel lañ.
Siif na de, siif na de.
Nit ñi dañoo amuñu benn solution léegi lu dul tëddante. Donc suñu gisul jigéen ñi dem tëdd ji xale yi, suñu gisul xale yi dem tëdd ji góor ñi, suñu gisul góor ñi dem tëdd ji fas yi, suñu gisul fas yi dem tëdd ji xaj yi, suñu gisul xaj yi dem ci xar yi. Muusi moom kenn du leen tëddee ndax dañoo yor seeni we di xosiwaate, ñoom duñ ko fa xaar. Donc dëkk bi nit ñee dëkku pervers sexuel la, parce que comme ni ma wax démb rek, wax naa ko, dëkk boo xam ne ñëpp affaire sexe la ñuy waxtaane. Soo duggee ci kër yi sexe la ñuy waxtaane, télé yi sexe, waykat yi sexe la ñuy way. Ah, boo génnee ci mbedd mi sabar yi sexe, nit ñi di wane seeni taati meeri di lëmbal, jigéen ñi di ubbil mbarke njaay, xale yi jigéen ñi di dox di def yaramu neen, dëkk boo xam ne ñëpp sexe. Kon tey boo toogee ñu naan ay xale yam 14 ans ki 15 ans, liiri sax dañuy juddu di sexante. Kon ñooñu wax fa dëgg Yàlla sooy wax ci seeni mbir da ngay sonn. Mais li ma doon wax daal, li ëpp solo ba tax ma yëg ci live bi mooy affaire immigration clandestin yi. Yéen parents yi, lu ji lu dal xale yéen la, parce que immigration clandestin yi doo gis benn dëkk bu koy def ni ko Afrique di defee. Dëkk yëpp dañuy immigré ji. Amérique dañuy jóge fii di dem ci yeneen dëkk di immigré. Canada dañuy jóge fii di dem ci yeneen dëkk di immigré. France dañuy immigré ji. Waaye charge bi nga africain, parents africain, charge bi ñuy teg seen doom yi ak fitna gi ñuy teg seen doom yi, looloo tax xale yi di jël gaal yi, di jël yoonu ginnaaw yi, di dund coono yi ñuy dund. Parce que su doon da ngeen may xale yi jàmm, xale yi dañuy toog Afrique, lu ñu am mu doy leen. Waaw, ñu liggéey. Rawatina góor, góor soxlawul dara. Góor bu amee benn ensemble, am benn tubéy, am benn peeru dàll, am ñaari peeru caleçon, am matelas ndësën bu mu tëdd ak baraada ak lu mu demee may ga guddi gi mu wëri boolu dof. Góor li mu bëgg bariwul. Waaye parents irresponsable yi nga xam ne yéen a nekk ci dëkk bii, fowe seen ndaw ba seen ndaw yàqu, ngeen jël seen doom yi nga xam ne yéen a leen jur, te bi ngeen juree seen doom yi defu leen ci seen doom yi dara. Ndax mënoo nekk parent nga jur ay doom, toppatoo woo doom yi, lijjanti woo doom yi, defoo ci ñoom dara, jàngaloo leen, toppatoo woo leen, defaloo leen dara, taxawaaloo taxawuloo leen, ngeen bàyyi seen doom yi ñuy taxawaalu ci mbedd yi, joxoo leen benn éducation, préparé wu leen xale yi ba xale yi màgg, ngeen taxaw ne leen par la force coono gii ma nekk yéen a koy dindi, te yéen dindiwu leen seeni coono. Ndax tey boo tiimee sa doom naan ko yaa ma war a génne ci coono gii ma ne, yow génne woo woon sa coono yi baay. Ndax boo génne woon sa coono yi baay wala nga génne sa coono yi ndey, kon doo nekk ci coono ba sa doom di nekk ci coono. Soo tiimee sa doom ne ko yaa ma war a yóbbu màkk, yow yóbbu woo sa yaay màkk, yóbbu woo sa papa màkk. Soo yóbbu woon sa papa màkk wala sa yaay nga yóbbu ko màkk, tey jii di nga am loo xam ne di nga ci jàpp ba sa doom du la tal di la yóbbu màkk. Soo tiimoon sa doom naan ko kër gi yaa ma ci war a dugal, yaa ma war a dëkkal, yow dëkkaloo sa ndey ci kër, dëkkaloo sa baay ci kër. Xam nga dañuy toog ñu naan waaw, boo defalee sa yaay nangam, boo defalee sa papa nangam. Dama la ne boo leen defalul dara tamit, Yàlla du la ci duma, du la ci rey. Yii ñuy def naan barke baaye ki ñaanu ndaye ki nangam ak nangam, dama ne tubaab yi ñoo fi nekk, seen baay yi ay naankatu sàngara lañ, ñii seen ndey yi ay caga lañ, te terewul dañoo tekki. Yàlla joxul benn baay barke naan ko séddaleel. Baay bu Yàlla jox barke, da ngay fekk doom ja nga gën a nopp ndeyam nga jox ko. Kon tey coono gii nga xam ne xale yi ñoo koy dund, kenn tegu leen ko ku dul seen parents yi. Parents yi la rek. Sa yaay day nekk mag, war a dem liggéey, du liggéey, di wër di taxawaalu, ngénte lu am mooy jiitu, ciit gu am mooy jiitu, topp tuuru mbootaay yi.
Ak waxtaan lang ci mbedd yi, di jëw, di wax ci doomu jàmbur yi, sëpp seex soccam. Ku romb mu ne diwa ngi nii romb, ku romb mu ne diwa ngi nii romb. Waste time am, yàq life am ba life am yàqu. Sa papa kazalika, bu xëyee di fëgg buntu kër jàmbur yi: Jóob, Njaay, Caam, Mbow, Ngaala, Faal, Ndeela, Faal ca yaaram, billaay Sàll, di nuyoo, di nuyoo, di nuyoo, di nuyoo, di nuyoo. Ëllëg ñu dem liggéey ji, di wër di nuyoo. Fajar la ñuy xëy, parents yi, paa yi, fajar la ñuy xëy di fëgg buntu kër jàmbur yi, nit ñi di nelaw, ngeen naan leen jooba juba, Njaay, noo fanaane, Jaxumpa, Sàll, billaay Ture. Yëfi dof yooyu amul fenn fudul Afrique, rawatina réewu Israël gii. Su ngoon gi jotee, ëllëg nga dem lijjanti ji loo dundalee sa doom yi, nga dem toog ci ganam place yi di wër di taxawaalu. Màgget boo dégg ñu ne sëyam tas na, ngay xool naan kañ la jëkkëram dee, ndax iddaam bi jeex na pour mu mën a ñëw wekk fa sama sabadoor. Fooye sa ndaw, fàtte ni am nga ay doom, fàtte ni am nga njaboot. Nga xëy dem ba nga xam ne àddina mën na la, mënatoo doxaan, mënatoo wër di nuyoo naan jóoba ka njaay ki jaxum paaki pereera. Nga toog taxaw ne sama doom yi nga xam ne ñoom laa jur te defuma ci ñoom dara, teralu ma leen, teralu ma seen ndey, sama doom yooyu ñoo may dindi ci coono. Xale bi bu màggee am 18 ans, nekk ca kër ga, nga jël asib, jël posen, posene dundu xale bi ci biir kër gi. Foo meree ci mbedd mi, boo rombee sa doom ji, ciipatu ko wala nga xeelu ko. Bu sëqatee, nga ne ko ñàkk nga jom, ponkal mu toll ni yow, saaku ceeb bi bu jeexee yaa ko jeexal, te caaxu ceeb bi kër gi ñëpp koy lekkandool. Bu xale bi taalee ventilateur, nga ne ko fayal. Su taalee courant, nga ne ko fayal. Bu la rombee nuyu la, nga mel ni kuy bëgg a gis say butit. Ba xale bi xat ci biir kër gi. Te soo ko respecté wul, ay sëram duñ ko respecté, ay frère am duñ ko respecté, ay mbokkam duñ ko respecté. Xale bi addinaam yàqu na, xale bi addinaam jeex na, xale bi mi ngi dund souffrance boo xam ne mënu koo wax ci addinaam. Ndeyam rek moo koy mën a suturaal, bëgg ko, ndax ndey du jur sànni. Lu doom mel mel mel, bu la sa baay bañee, say mbokk bañ la, sa yaay da lay bëgg. Nga ñëw tey jii dem ba màgget, taxaw ne ko yaa ma war a toppatoo sama coono gi ma nekkee, yaa ma war a dindi ci jafe-jafe gi ma nekkee, fii ma dëkk dama koo luyee, yaa ma war a jëndal kër, yaa ma war a tekki donkaasi gi. Xoola doomu jàmbur ji li mu defal kii papaam, xoola kii papaam am na nangam, papaam am na nangam. Ñi nga xam ne seen doom yi dañoo juddu teral leen te demuñu fenn, ñooñu seeni parents dañ leen teraloon ba xale yi nekkee ay xale. Moo tax soxlawuñu tiim seen doom yi naan leen dem leen ngeen jaali ay baak weeki, dem leen ngeen jël yoonu ginnaaw ki, dem leen ngeen dem Europe, dem leen ngeen sacrifier seen vie pour teral ma. Parce que ñooñu dañoo taxawoon teral seeni njaboot. Doom nag, boo bëggee mu teral la, da nga koy teral ca ba mu nekkee xale. Teral sa doom ba mu nekkee xale, du xaalis nga koy jox, du compte bancaire nga koy ubbil, da nga koy accompagner. Fexe ba mu dugg ci école yu baax di jàng, fexe ba mu am environnement bu baax bu mu nekkee, nga yar ko, def ci moom jikko yoo xam ne day am jom, ba su màggee du jaar ci lu bon, du def lu bon. Commencé di liggéey, jàng, am xam-xam, mën laa dimbali, parce que yow taxaw woon nga ko. Waaye yow nga jur sa doom rek, war koo yóbbu école pour mu jàngi, nga yëkkati mbuusu solom ak mbuusu sump ak mbuusu orange ak takku naanaa jox ko ko. Xale bu am 3 ans, naka nga koy joxee takku naanaa ne ko wutil xaalis? Kooku yàq nga àddinaam, du jàng. Boo ko dugalee école sax, du bëgg a dem école parce que xamul dem école. Xale boo tàmmal ba commencé koo dugal ci takki naanaa ki mbuusu orange ki mbuusu solom, nga jox ko ko, yenuloo ko palaat, di ko wërloo ba 5 heures du matin ci mbedd mi, kooku yàq nga avenir am, yàq nga life am, parce que dugal nga ci xolam bi loo xam ne waru woon jiitu ci moom. Xale bu amee 1 an ba 18 ans, école mooy place am. Dama ne xale su amee 1 an ba 18 ans, école mooy place am, waaye du wëru xaalis. Mais li am Afrique, kenn gisu ko fenn ci àddina. Te li am Afrique yépp, kenn def dogalu ko ku dul parents yu irresponsable yi. Jur sa doom, bëgguloo ko. Ndax boo bëggee sa doom, di nga taxaw taxaw ko. Soo bëggee sa doom, di nga ko jàppale. Soo bëggee sa doom, di nga ko protéger. Soo bëggee sa doom, di nga ko teg ci condition yoo xam ne du nekk ci benn coono. Xale yaa ngi dund naqar. Soo demee Afrique, sa xol bi day jeex. Xale yi dañuy juddu rek nekk ci naqar. Da ngay gis xale bu ndaw Am 3 ans toog nii jaaxle, tilim, salte, sanguwul, deful dara, sol ay yére yu xasaw, ku romb mu xool la, sa yaram bi day daw. Ku yor lekk xale bi di la yëndu. Kooku noonu lay toogee di dund, di dund ba am 10 ans, nekk ci souffrance boobu ba am 17 ans, ba am 18 ans. Ci lay commencé sax di dem di rangu ji, di jënd ay bagaasu sinuwaa, di jënd ay musuwaar, di topp oto yi di leen ko jaay ak di raxas ay oto. Doom kay boo ko toroxalee mu dund naqar 1 an ba 18 ans, xanaa bu amee sax 20 ans nga bàyyi ko mu nekk ci jàmm. Waaye yéen xale yi dañuy juddu am 1 an di dund naqar ba am 18 ans, bu ñu amee 20 ans nag ngeen jël problème mu àddina bépp yan leen ko. Xale yu góor yi ngi gis ñuy jël gaal, gaal yi du jeex ci ñoom. Dinañu jël gaal parce que dañoo toll ci moment boo xam ne bu ñu deewee moo leen gënal ñu dund. Démb xale bu jigéen bi wax na la ko, mu ne moom mu dee, mu dee, mu dee ci géej gi moo ko gënaloon mu ñëw di dund coono gii muy dund. Fii la ko wax en direct, te man yàgg naa leen koo wax. Yàgg naa leen ne man yàgg naa wax ak ay nit ñuy wax. Dama ne yàgg naa toog di wax ak ay nit ñu naan ma man mbaaya ma dee ci ndox mi moo ma gënal may dund dund gii may dund. Te dëgg la. Am na yenn dund yoo xam ne boo ko naree dund coono ngay nekke, fitna ngay nekk. Doomu aadama dara xajul ci moom, nit dara xajul ci yow. Yàlla ba mu bindee nit da ko bind pour mu indépendant. Yàlla bu ko neexoon mu yeewu di ñu xuuxal guddi gu jot, mu wan ñu malaaka Jibril di ñu feeñu ci asamaan si ñuy tiit bu ñuy nelaw naan Mikaayil a ngi ñëw, wala mu wan ñu Iblis direct, Iblis di ñu rëkk, di ñu xuuxal. Waaye Yàlla daf ñoo nëbb jinne yi, nëbb ñu malaaka yi, nëbb ñu lépp lu ñuy tiital. Te pourtant ñu ngi dox fii ñu toog nii, jinne yaa ngi ci suñu wet. Fii ñu toog nii malaaka yaa ngi ci suñu wet, waaye Yàlla daf ñu koo nëbb parce que xam na ne nit dara xajul ci moom. Yow Yàlla mi la bind tegu la coono, tegu la fitna, tegu la naqar, tiitalu la. Ay waajur wala ay mbokk nar laa tiital, yàq sa àddina. Man day Sangoné Birame Jigéen du ma ko defal un franc. Man kenn du ma teg naqar, man kenn du ma teg fitna. Man du yaay, du papa, du frère, du sœur, du tante, du bàjjen, du mbokk, du dara. Man bañ naa ko ba Amérique gii ma ne kenn du ma fi jege si. Waaw, lu ma liggéey nag, sama mbokk bu ma ci war a may, sama rakk ju ma ci war a may, sama ku ma bokkal ku ma ci war a may, may la. Waaye pour ñëw nga jege ma nii di ma teg ay naqar ak ay fitna ak ay stress, man dara xajul ci man. Man bañ naa ko ba nee naa aw ma, wutuma jakka, wutuma jabar, wutuma jëkkër, wutuma gel, wutuma far, wutuma nobanteel, wutuma dara, wutuma doom, wutuma dara. Man cundung kese. Ah, sa yoon newu ci, sa yoon newu ci, maanul ci samay mbir. Waaw, sa yoon newu ci. Su ma demee bay wut Dama ne, su ma demoon bay wut jëkkër, yow moomu lay tànn ndax kenn gënu laa jekk ci man.
jabar góor.
Waaw. Waaw. Dama ne su ma demoon bay wut, yow moomu lay tànn, yow moomu lay tànn ndax dégg naa sa jëw ci sa yu baax.
Subhanallah, inna lillahi wa Léegi may ma siif, may ma, may ma, may ma.
Dégg naa sa yu baax baax. Dégg naa say baax baax.
May ma siif, may ma nga baal.
May ma ma ñëw, doo fi siif, may ma ma siif. May ma ma continuer. Foo ko subhanallah jëm, yaa dugg ci samay wax. May ma, bàyyil suma siifee nga. Bàyyi ma, bàyyi ma, génnal ci samay mbir, génnal ci samay mbir. Yaa ngi may tooñ, yaa ngi may serse, te kilifa nga, noppil. Yaa ngi dégg? Nit lu la Yàlla tegul doo nangu kenn di la ko teg. Bàyyi leen xale yu ñu fiix, bàyyi leen xale yu ñu nekk ci jàmm. Soo gisee africain yi li tax ñu soxor, parce que seen xol yi moo dee. Soo gisee africain yi li tax mu soxor, rawatina Israël, li tax nit ñi soxor, parce que seen xol yi dañoo dee. Te seen xol yi ba muy dee fekk na ñu nekk ay xale, parce que ba nga nekkee xale la ñuy rey sa xol bi ba mu nga dee. Doo am mbëggeel, doo am loof, doo am jàmm, doo am salaam. Da ngay génn, boo génnee xale tubaab yi ñu ngi rafet weex tàll, xale black américain yi ñu ngi rafet weex tàll, seen bëti xonq, seen bëti weex tàll mel ni per. Boo leen gisee doo bëgg lu dul tëb kottu leen wala nga sàcc leen ci seen yaay kottu leen, ndax da nga leen di bëgg. Soo gisee xale tubaab ñu ngi rafet a rafet a rafet, nga gis xale black américain yi ñu ngi rafet a rafet a rafet ba da nga naan kii téema koo jël ci ndeyam ji kii ko. Waaye boo demee Afrique, xale yaa ngi ñaawa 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 di xonk cur, seen bët yi day xonk cur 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 cur, mu leer la ne xale bii naqar gi ci xol bi moo dajaloo ci bët yi. Yéen est-ce que xam ngeen li ma yéen génn leen Afrique léegi ci mbedd mi ngeen xool africain yi. Mani génn leen ci mbedd mi rek ngeen jàkkaarloog africain, ngeen xool xale yi ak mag ñi ñëpp lis. Man loolu daf ma jaaxal. Man damay toog fii Amérique nga gis Américain bu dof, black américain homeless boo xam ne amul fu mu dëkk, amul fu mu yeewoo, drogué la, waaye bëti day weex tàll. Waaye soo ñëwee Afrique nga gis nit ñi normal, nit seen bëti day xonq cur, mel ni lu teg ay gargamboose. Xola, da ngay gis seen bëti yi day teg marron, teg rose, teg non, da nga naan ñii naqar gi nekk ci seen biir xol yi mooy génn ci seen bët yi. Parce que nit dara xajul ci sa biir xol, nit dara xajul ci sa bopp bi, nit dara xajul ci sa nangam. May leen xale yi jàmm, may leen africain yi jàmm, xale yi ñu dund. Yéen parents yi, dimbali leen seen doom yi ngir Yàlla war a suuri, ngeen may seen doom yi jàmm. Dimbali leen seen doom yi ngir Yàlla war a suuri, ngeen suturaal seen doom yi. Kii nee na is the sun, nee na naaj bi la, du naaj bi. Las Vegas moo gën a tàng Afrique te seen bëti xonqul. Dama ne Las Vegas moo gën a tàng Afrique te seen bëti xonqul. Soo demee Fann Résidence doo fa gis borom bëti xonq. Soo demee fa Mamel doo fa gis borom bëti xonq. Soo demee Point E doo fa gis borom bëti xonq. Waaye ci banlieue bi ngay dem gis ñëpp seen bëti xonq, ñu ñuul kukk. Bu ma xuusloo, yéen a ngi dégg. May leen nit ñi jàmm, xale yi sonn nañu. Da ngay tukki sax foog ne boo tukkee da ngay am jàmm, waaye boo demee ci la sa musiba di gën a yokku. Tey xale yu góor yi nga xam ne tey ñu ngi jaar Nicaragua tey dugg fii Amérique, ñoom ñi ma dëkkal fii dañu foogoon ne bu ñu duggee Amérique seen lépp sotti, ñu am jàmm, waaye ba ñu duggee Amérique mus fitna ga ñu amoon Sénégal lu ko raw la ñu nekkee fii, parce que problème yu gën a rëy lañ leen teg fii, musiba yu gën a rëy lañ leen teg fii, te seen parents yi ak seen mbokk yi ñooy jël musiba yooyu di leen ko yónnee muy jéggi avion di ñëw. Parce que yow foog nga ne xale bi bu duggee rek commencé na tekki, am na alal. Moo tax ma leen doon wax, ma naan leen ku ci mën bul jaay njàmbaar. Soo amee 1000, neel say waa kër 200 laa am. Sooy yónnee, bu dee 10 nga war a yónnee, dencal 10 yi, nga yónnee 50, nga yónnee 5, denc 5 yi. Parce que tey koo ci yónnee 1 million wala 500 000, bu xëyee soxla 500 000, fekk yow yoroo ko, nga taxaw daan ne ko 50 000 laa yor, mu changé la kanam, dikkale la, du la ne sax jërëjëf, wala mu xëy xas la, wala mu ne yorotoo dara, toroxal la, du la ne jërëjëf. Ndax ñoom seen soxla rek la ñuy jaamu. Gis nga ñi nekk Afrique, ñoom ñoo nekk ci jàmm, seeni soxla la ñuy jaamu. Ñooy lekk-lekk gu baax gi, ñooy dem marché ñu tegal leen ceeb bu tàng jër di ko xooñ 1 heure 2 heures, xeet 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 cin li di ko dank dere, diwlin ji niin di wadd. Yow nag doo lekk-lekk gu baax. Saa boo xëyee ceeb bi ci frigidaire bi ngay tàngal, microwave bi tàngal ko, rayon yu dugg ci, nga mun cee am cancer, mun cee am lu ne. Doo lekk dara lu frais te yaay liggéey xaalis bi. Loo liggéey jël ko yónnee ko, ñu lekk ko ne ko tëxëj mu jeex. Te bu ñu amee soxla ci lañ lay woo, ci nga leen di dégg. Su jàmm amee amuñu soxla, duñ la dégg sax. Ku la ci ne koo gis message am sonné nga tiit, parce que da ngay xam ne soxlawu la dara, seetul ndax yaa ngi ci jàmm, seetul ndax yaa ngi dund, seetul ndax yaa ngi am teraanga, seetul sa dara. Li muy seet mooy ndax da nga war a am xaalis pour yónnee ko. Comportement yi ci boppam moo baaxul. Africain, natt bi ñu Yàlla teg mooy dañoo am ay parents yu irresponsable. Fii boo ñëwee Europe doo gis benn xale yu tubaab yaayam teg ko charge, doo gis benn xale yu américain yaayam teg ko charge. Xale bi kay mooy demal boppam, nekk ci jàmmam, nekk ci salaamam, nekk ci teraangaam ba am xéewal dem teral yaayam. Waaye yaay ji du ko teg charge, ndax yaay jaa ngay liggéey, baay baa ngay liggéey. Afrique rek ngay gis kër goo xam ne 50 personnes ñoo fa ne, kenn liggéeyul. Nañ waxante dëgg, luy ndeyam ak luy baayam. Dama ne Afrique ngay gis kër ga, xaaral sax ma bàyyi Israël gi, ndax yenn dof yi dañuy foog ne Israël gay xeex lay waxal. Israël laa tudde Sénégal. Xaaral may wax Sénégal. Dama ne Sénégal gënu dëkk ngay gis kër sa yaay am na juróom benn sœur, am 30, am juróom-ñaari nijaay, frère, sa maam bu góor ak sa maam bu jigéen, nga am 10 mbokk, am juróomi sœur, am juróomi frère ak ay surga, te kenn du liggéey. Nit ñi dañuy nelawa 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 nelaw ba ngoon jot, Ñu yeewu. Nit ñi dañuy nelaw ba yeewu, teg bool, lekk ba suur, naan ba màndi. Yow mi nga xam ne yaa ci am jom, gis situation kër ga, yow yaa ngi leen di yërëm, waaye ñoom yërëmuñu seen bopp. Yow boo demee liggéey, ñépp yaa leen war a yor. Pour lan? Pour lan nga war a yor ay ponkali magum jëmm yoo xam ne pattuñu làggunu? Fii da ngay gis maire boo xam ne day, fii da ngay gis koo xam ne sa maam sax day liggéey. Amérique ak Europe, France googu imaam ne, da nga fay gis tubaab boo xam ne am na 85 ans ba 90 ans day liggéey. Man Las Vegas doon naa liggéey ak benn tubaab, Pam la tudd. Pam boo ko laajee mu ne la "I have 92 years old", 92 ans. 92 ans la Pam am. Dafa dem ba day weng, buy dox day weng, day mel ni ku ñuy waaj a bëmëx. Bu puudaroo, puudar bi du toog, bu crayon woo, crayon bi du toog, bu rosa woo, rosa bi ci sikkim bi lay ñëw, parce que yaram bee ras. Ñu ne ko retraité, mu ne du retraité. Keroog ba Pam ji retraité, dafa dee. Dafa retraité une semaine rek, ñu xëy ne Pam dee na. Ma ne leen ne woon naa leen ngeen bàyyi ko mu liggéey. Sañu superviseur Barbara la tudd, dafa màgget ba buy dox yet lay doxe. Moom ay 80 ans la am. Nañ waxante dëgg. Kooku dépendrul ci doomam, dépendrul ci sëtam, dépendrul ci kenn. Mais lan mooy problème mu ñun Afrique? Sa yaay du liggéey te mi ngi nekk jeune, am ay 35 ans wala 40 ans wala 45 ans, bàyyeeku te ngénte lu am mu dem fecc ko, toj ko ba mel ne sungu fa suuna.
La Pape, bàyyi ma sife foofu.
Bu fi wax nag toj toj.
Am na solo léegi.
Bu fi wax toj toj de.
Nano déglu rek. Macha Allah. Léegi tubaab yi ñu jël exemple, duñu exemple si ñun. Maanaam ñun jullit yi, Yàlla moo nañu rafetal jëmale sunu ay waajur. Yonent bi ne ñetti yoon amin, toog ak saxaaba yi wax ñetti yoon amin, fekk Jibril moo doon ñaan muy wax amin. Mu pare, saxaaba yi ne ko: "Waa yaa Rasulallah, ñu dégg nga wax ñetti yoon amin, amin yooyu lan lay signifier?" Mu leen bi si jiitu mooy Jibril dafa ne ma wax que ni Yàlla na Yàlla rëbb ki nga xam ne dafa fekkee weeru koor ba pare te Yàlla jéggalu ko. Weeru koor moom fekk na ko fi te Yàlla jéggalu ko, Yàlla ko Yàlla rëbb. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne amiin. Ne amiin njëkk bi loolu woon moo tax ma ne amiin. Kon nag jullit bu fekkee weeru koor day fexe Yàlla jéggal ko, ndax weeru koor gi weeru yërmande la, weeru jéggale la, weeru jaamu Yàlla la, weeru sellal la, weeru def lu baax la, weeru dox mbokk la, weeru ñaan la, weeru julli la, weeru jaamu alxuraan, ndax si la alxuraan bi wàcc. Kon koo fekkee war ngaa fexe Yàlla jéggal la. Mais nekk ci weeru koor mel ni ku nekk ci weeru normal, di taf ay nit, di saaga, di ŋaaña ay nit, di wax si nit lu la wóorul, di jëw, di rambaaj, di fimista, yonent bi nag kooku Yàlla soxlul kooram, koor boobu Yàlla du ko nangu. Beneen amin bi mu ne Jibril def na ma Yàlla na Yàlla rëbb ki nga xam ne bu ñu tuddee sa tur du julli si yow, buñ ne Muhammad du wax sallallahu alayhi wa sallam. Te yéen Sénégal lañu gis buñ ne waxee bàyyi laay ngeen wax sallallahu alayhi wa sallam. Ragal leen Yàlla ci loolu te ngeen di julli si yonent bi, ndax yonent bi nee na Yàlla na Yàlla rëbb. Non, Jibril sax moo ko ñaan, mu ne Yàlla na Yàlla rëbb ki nga xam ne tudd nañ turu yonent Yàlla Muhammad te moom taggu si julli si moom sallallahu alayhi wa sallam. Te Sénégal yéen, encore une fois, buñ ne bàyyi laay ngeen ne sallallahu alayhi wa sallam, ne bàyyi laay mooy rasulullah. Ragal leen Yàlla, ngeen nekk ay nit. Te buñ koy leeral jullit yi, ngeen bàyyi imaam leeral ko jullit yi, ndax kii jullit mooy ki nga xam ne dafay dàq neen di saxal dëgg. Yéen xam ngeen ne xel bàyyi laay du yonent Yàlla Muhammad, mais yéen murit, yéen tijaan, yéen laa, yéen ñaseen, yéen ñëpp ci ànd nekk ci réseau yi dañuy défendre loolu, naan bàyyi leen sunu mag ñi. Ragal leen Yàlla ba bu ñu waxee yonent Yàlla Muhammad ngeen julli ci moom, bu ñu waxee bàyyi laay ngeen ne pat, ndax bàyyi laay du rasulullah. Ku gëm loolu weddi Yàlla, doo dee dem safara. Beneen amin mu ne mooy Yàlla Yàlla rëbb ki nga xam ne fekkee na ay waajuram bu ñu nekkee màgget, mag, maanaam ñu nekk ay mag màgget, te ñoom moom amul ci àjjana si ay waajuram, maanaam ne doxul seen ay bëgg-bëgg ba dem àjjana, ndax ay bëgg-bëggu waajur bu ñu nekkee mag mun nga see am, xale bi mun na see am àjjana. Kon Jibril ne Yàlla na Yàlla rëbb ki nga xam ne fekkee na ay waajuram bu ñu nekkee ay màgget te moom amee wu si àjjana, Yonent Yàlla Muhammad ne amiin. Kon ñett yi moo taxoon wax amiin. Kon adduna bi, yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na aljanna yéefir yi la,